Mbokk internet yi safo seen site internet bii di Thiès Info, dalee nag jàmm ci xibaar yi. Ndeye Jojo Gueye moo nekk ci kàddu gi, Mor Seck, Mor Diop moom moo faree ci wàllum xarale gi. Ñu daal di koy dooree ak mbirum borom ñaari tur yi. Sunu way takk der yi defaat ci liggéey bu am solo. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Division des investigations criminelles, ni ki 9 fan ci weeru mars wi nu nekk atum 2026, teg nañu loxo lu tollu 15 nit. Ñoom ñëpp rek jël leen di toppee muy maanaam bàkkaar yi nga xam ne rek moom la ñu boot ci seen ak ndodd, mooy association de malfaiteurs, acte contre nature, escroquerie ak li nga xam ne rek moom mooy ay chantage, waaye chantage ci lu jëm ci wàllum sexe. Opération ba nag ñu amaloon ko niki 6 fan ci weeru mars wii nu nekk foofale ca Nord Foire. Ba ñu amalee bi lépp opération, ñu daal di teg loxo lu toll ci 14 nit. Ñoom ñett, ñoom 14 nit ñoo ñàkk, ñoom ñëpp nag di ay xale. Ñu jàppoon leen nag ci benn appartement bu ñu meublé. Information yi nga xam ne nag moom la ñu daal di jot mooy maanaam ñoom nag dañoo amoon ab réseau boo xam ne nag dañ ko organiser woon diggante Dakar ak li nga xam ne nag moom mooy Kaolack. Examen yi nga xam ne nag jot nañ ko def ngir maanaam càmbar li nga xam ne moom mooy seen ab wàllub wér-gi-yaram. Ba ñu defee examen yooyu nag, dañoo nemmeeku ne juróom ca ñoom ñooñu nag dañoo am li nga xam ne nag moom mooy feebar bi nga xam ne nag moom la ñuy duppee VIH sida. Ca ñoom nag, ba ñu defaay te itam yeneen i saytu, ñu nemmeeku ne dañoo daal di bokk ci ay groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp yooyu nag, boo nemmeekoo, mu nga am lu ëpp rek wala lu jege li nga xam ne nag moom mooy 1000 doomi aadama. Mode opération bi nag muy maanaam nag groupe WhatsApp ba na muy doxee, maanaam da ngay daal di filmer nit ki. Boo ko filmer nag, nga daal di koy chantage. Bu ko defut nag, amaana sax nag nga daal di fësal li nga xam ne nag moom mooy ay vidéo. Ca noonu nag mu am kenn koo xam ne nag bokk na ci ñi nga xam ne moom nañu daal di teg loxo, muy maanaam ki nga xam ne moom mooy Ouzin Keita. Moom Ouzin Keita nag, ñu nemmeeku ne muy yëngu ci wàllub wéy. Moom nag ñu jàppoon ko foofale ca Ouest Foire. Moom artiste ba nag, moom muy weddik tuuma gi nga xam ne nag nu ngi koy teg ci ndoddam, maanaam ne dafa bokk ci borom yi ñaari tur. Moom Ouzin Keita nag muy xam ne nag appartement boobu dafa ñëwoon ndax nag dañ koo invité woon ab ndogu, muy maanaam weeru koor lanu nekk, muy maanaam dañ koo invité woon na daal mu ñëw ndog si ak ñoom. Waaye nag gannaaw ba nga xamee ne nag sunu way takk der yi enquête man ko, laaj ko, laajaat ko, moom nag Ouzin Keita mu ngay xam ne nag dañ koo wiyole woon. Bañ koy wiyole nag, mu ngi amoon lu toll ci 11 at foofa lee ca Cité Fadia. Ca noonu nag moom Ouzin Keita yemu ca, mu ngay xam ne nag rapport sexuel ba mu mujjee def nag, maanaam góor ga mu mujjee séqal nag, ak léegi am na 2 at. Ci mbir moomu lañuy daal di desandi ba léegi, ndax nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ONG Jamra, ci ki nga xam ne rek moom mooy seen ab vice président di Mame Makhtar Gueye, demoon na wuy ji ñi nga xam ne rek ñoom ñooy enquêteurs yi. Niki démb la mbir moomu amoon. Moom Mame Makhtar Gueye nag mu demoon foofale ca brigade bu gendarmerie bu Kër Massar ci sàkku teg ki nga xam ne nag moom mooy procureur bu tribunal d'instance bu Pikine Guédiawaye, ci cadre par délégation judiciaire bu juge d'instruction. Moom ki nga xam ne nag moom mooy imam Mame Makhtar Gueye mu ngay xam ne nag ONG Jamra daal dina jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu way takk der yi li nga xam ne rek moom mooy document yi nga xam ne moom la doon wax boobu ba léegi, waaye itam liste nit ñi nga xam ne nag bokk nañ ci ñi nga xam ne nag jàpp nañ ne ay borom ñaari tur lañu. Waaye nag moom Mame Makhtar Gueye itam mu ngay cay dolli ne am na ay documents yoo xam ne nag ay documents confidentiels yoo xam ne itam jot na ko jébbal ñi nga xam ne nag moom mooy sunu way takk der li, suñu way takk der yi. Moom Mame Makhtar Gueye itam yemu ca, mu ngay xam ne na am na yeneen i documents yoo xam ne nag sous forme de clé USB la ko daal di jébbale sunu way takk der yi.
Ñu wax ba tey ci mbirum borom ñaari tur yooyu, ki nga xam ne nag moom mooy Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo turam feeñaat na ci loolu nag, ndax ki nga xam ne nag moom mooy PS Faye di Mamadou Faye, moom nga xam ne nag bokk na ci 15 nit ñi nga xam ne nag defeere woon nañ leen niki lundi gi weesu. Moom nag mu ngay xam ne ci kanamu enquêteurs yi ne ba mu déggee ne Pape Cheikh Diallo daal di nañ koy teg loxo ne dafa amee feebar bi nga xam ne nag moom mooy VIH sida. Ca noonu nag moom Mamadou Faye ca lañ daal di demee defi ji la nga xam ne nag moom mooy test de dépistage. Lu ni mel nag jaaxal nu bëree bëri, ndax nag xel daal dina ñaawaat bu baax a baax di xalaat ne ki nga xam ne moom mooy Mamadou Faye amaana am na loo xam ne nag moom la séq ak ki nga xam ne moom mooy animateur boobule di Pape Cheikh Diallo, nga xam ne jamono ji mu ngi ci loxol yoon. Ñu wax leneen ci biir xibaar yi, ki nga xam ne nag moom mooy Azoura Fall rëcc na ci ab lynchage bi nga xam ne nag naroon nañ koo def foofale ca Médina. Ab l'accident moom moo am ni ki tey ba 4 heures 40 minutes jotee. Waaye l'accident boobu nag ñu ngi ñuy xamal ne ki nga xam ne moom mooy Azoura Fall moom la ñu ne moom moo daal di foncé ci barrière sécuritaire yi nga xam ne nag am nekkoon na ca jumang ja. Ca noonu sax mu daal di blessé ki nga xam ne nag moom mooy chauffeur par taxi bi nga xam ne nag nationalité guinéenne la. Moom Azoura Fall nag ba mu defee lu ni mel ba nag dafa daal di làqatu ca biir jumaa ja, tax nag ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi jotuñu ko jot ngir mën ko dóor. Bu ñu jógee ci loolu, ñu wax ci wàllum njàng ak njàngale. Sunu étudiant yi nekk foofale ca daara ju kawe jooju di Cheikh Anta Diop, ginnaaw weer ba nga xamee ne nag seen ab moromum étudiant daal dina ñàkk bakkanam di Abdoulaye Ba. Ñi nga xam ne rek ñoom ñooy collectif bi nga xam ne moo ëmb étudiant yi nekk ca daara ju kawe jooju nag, niki démb nag ba ay 21 heures daal di jotee, ñoom nag dajale woon nañu foofale ca pavillon F ngir daal di amal ab benn waxtu wala une minute, benn simili goo xam ne nag dañu ci doon ñaanal ki nga xam ne nag moom mooy seen ab mbokk bi nga xam ne nag moom mooy Abdoulaye Ba. Ci ab communiqué nag lañ ko daal di fësale. Ñoom étudiants yi nag ñu ngay xam ne nag seen ab kuréel gi nag moom mooy kuréel gi nga xam ne nag moom moo taxaw ngir mën a défendre li nga xam ne moom mooy intérêt yu étudiants yi. Collectif bi nag ñu ngay xam ne nag dinañu daal di dabbaliwaat ay grève ni ki noonu nag dinañ amal ab jano ak taskatu xibaar yi. Jano boobu nag ñu fas yéene ko amal bu niki tey lañ ko fas yéene woon, mercredi lañ ko fas yéene amal bu 10 heures jotee. Ñoom nag ñu ngay xam ne dàquñu benn yoon ab grève nag boo xam ne nag kenn xamagut fan lay daal di yem. Bu ñu jógee ci loolu, ñu wax ci naqar ak tiis gi nga xam ne nag ñoom la way taskatu xibaar yi daal di yeewoo niki tey. Ki nga xam ne moom mooy Abdou Diouf Junior wuy ji na boroomam. Moom Abdou Diouf Junior nag nekkoon chargé communication foofale ca ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines, waaye nag itam nekkoon itam ab taskatu xibaar ay jamono foofale ca RFM. Mu ngi génn àdduna. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fësal bi lépp xibaar, moom Abdou Diouf Junior ba muy génn àdduna nag dafa amoon ab malaise, maanaam nag ab malaise moom moo daal di génn, moom moo ko daal di yóbbu foofale ca këru dëgg gi. Ñu koy jàll ay mbokkam, xaritam ak ay jege ñaaleem. Bu ñu jógee ci loolu, ñu daal di ndar képp ak li nga xam ne moom mooy xibaaru bitim réew. Ki nga xam ne nag moom mooy colonel Olivier Rafowicz, ni ki tey nag janoo woon na ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy taskatu xibaar yi. Moom Olivier nag mu nekk ci défense waa Israël, maanaam bokk ci way takk der yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofale ca Israël, waaye nag itam yoroon porte parole média francophone bi. Moom nag mu janoo woon ak taskatu xibaar yi ci lien bi nga xam ne nag moom la ñuy wax Zoom. Moom nag mu àddu jëmale ko Ci guerre bi nga xam ne nag moom moo dox ci diggante Israël ak li nga xam ne nag moom mooy Iran. Moom nag mu ngay xam ne nag ñu ngi préparé bu waat bu baax a baax, dàquñu waat beneen yoon ab guerre. Waaye nag mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci régime bi nga xam ne nag moom mooy waa Iran. Lim leen di wooyee rek mooy régime voyou, muy maanaam ay woyu lañu moom ñoom waa Iran. Mu daal di laaj taskatu xibaar yi nag ne leen ki nga xam ne nag moom mooy Iran ne dina rey ñëpp. Kooku nga yaakaar ne buñ ko joxee loo xam ne mën naa tax mu daal di rey, est-ce que nag du def lu ni mel? Mu ne nag guerre bi nag ab outil la, waaye outil nag politique la, waaye nag li nga xam ne nag moom mooy tax jàmm mën a am mooy faaw ñu neutraliser li nga xam ne nag moom mooy réewum Iran. Ñu wax ci li nga xam ne moom mooy xibaaru tàggat yaram, Coupe du Sénégal, huitième de finale yi. Waa Teungueth FC ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy AS bu Pikine, ñoom ñoo fas yéene tijji li nga xam ni moom mooy huitième de finale yi. Huitième de finale yi nag fas yéene door ni ki mercredi, maanaam suba ci àllarba gi. Ñoom nag ñu fas yéene laale foofu la ca stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Ñoom ñaar ñooñu nag ku ci nekk nag jot nañ la natt ci li nga xam ne moom mooy 18e journée bu championnat bi. Teungueth FC moom dafa ñàkk matcham bi nga xam ne nag amoon na ko contre Génération Foot, waaye nag AS Pikine dafa amoon ndam ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Wali Dar, muy match bu am solo. Yeneen i match derby itam ñu ngi koy xaarandi, muy Fatick ak Jamono bu Fatick ak AJEL bu Fatick. Ñoom ñaar ñoo fas yéenee laale, muy ñaari doomi Fatick. Ki nga xam ne rek ñoom ñooy Génération Foot itam dina dem ba fa nga xam ne moom mooy Saint-Louis ngir fas yéenee laale ak US Saint-Louis foofu la ca stade Mawade Wade. Programme demi-finale yi, huitième de finale yi nii lay tëddee: mercredi, Teungueth FC laale ak AS Pikine bu 16h jotee ci stade Ngalandou Diouf. Jàmbaar FC ak HLM Dakar fas yéene nañoo laale 16h30 fii ci stade Maniang Soumaré. Niki alxames gi nag, US bu Gorée dina laale ak Don Bosco bu 16h jotee foofu la ci stade Diagali Diagayoko bu Grand Yoff. Dakar Université Club dina laale ak Oslo FA bu 16h jotee ci stade municipal bu HLM. Dakar Sacré-Cœur laale ak Casa Sports bu 16h jotee ci stade municipal bu Yoff. Jamono bu Fatick laale ak AJEL bu Fatick bu 16h30 jotee ci stade Massène Sène. Pout SC Esamaya FC dinañu laale ci stade Maniang Soumaré bu Thiès. Niki àjjuma nag, US bu Saint-Louis dina laale ak Génération Foot bu 16h jotee ci stade Mawade Wade bu Saint-Louis. Ñu daal di jeexalee ak lu yéeme li nga xam ne moom moo amoon fii ci diwaanu Thiès. Moom maçon bii di G Mankor, niki tey nag taxawoon na ci kanamu attekaay yi ci tribunal bu grande instance bu Thiès. Moom nag mu am 22 at, nekk doomu Ziguinchor, muy maanaam Ziguinchor. Mbir ma nag mu ngi daal di xew niki 7 fan ci weeru janvier atum 2024 fii ci Thiès, maanaam 2 at ci kanam, 2 at ci ginnaaw la mbir mi daal di xamoon. Moom ki nga xam ne nag moom mooy AB, moom AB nag la daan jéem a sàcc motoom. Moom ki nga xam ne moom mooy G Mankor da ko daal di tuuf li nga xam ne moom mooy kaani ci bët. Bi mu ko tuufee kaani ci bët nag, di jéem a sàcc li nga xam ne moom mooy motoom. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy victime bi di AB jéem naa def kéemtalaay kattanam. Ca noonu sax nag jotoon na ko yenëp mool, waaye taxut benn yoon mu am ca ak ndam. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy way samba boy bi daf ko daal di jam ñaari paaka ci li nga xam ne moom mooy ginnaawam. Ba mu ko jamee ñaari paaka, alhamdulilah ba am ñenn ñoo xam ne nag ñoom ñoo fekkee lu ni mel. Ban ko fekkee nag ñu daal di koy yóbbu. Ni ki tey nag mu taxaw ci kanamu Attekaay bi moom d'accord na ni dafa doon jéem a sàcc moto ki nga xam ne moom mooy Aba, waaye nag la mu xam ne ci kanamu enquêteurs yi muy maanaam jéemutoon rey ko, la mu bëggoon rek mooy néewal ko doole ngir mën a jël li nga xam ne nag moom mooy moto bi, waaye nag bañoon itam ki nga xam ne moom mooy Aba gën koo gaañ. Waaye ki nga xam ne moom mooy topp ci procureur moom la mu xam ne nag mooy mbir mi lu mu waajal la, ndax nag waajal ko moo tax mu yoroon ab paaka ci li nga xam ne rek moom mooy ab poche am. Waaye nag fan la war nañ di mujjee ki gëtam, dañ koy daanaate ay ati kaso wala dañ koy bàyyi mu dem wala day joxe ka ndàmpaay lu ci rek. Délibéré bi ñu ngi koy xaarandi ni ki 14 ci weeru avril atum 2026. Mbokk yi, fii la ñuy daal di yëkkatee jotaay bi, jox leen dig daje ëllëg incha Allah.